Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jotaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Ñu suivre sur Kewel Info, ñu ngi kër Lac de Guiers numéro 2, jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy manager di Père Ali. Gannaaw ba Lac de Guiers daanee ki nga xamante ne moom mooy Siteu, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan. Père Ali, maa ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, di ñaan Yàlla, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax comme dugal nañ si bisimilahi rahmaani rahim, jeex si alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla may ndam luy def lu may sant Yàlla mi nu ko may. Kenn may ko ne ko Yàlla mooy may lu ko soob. Yàlla may nañu ndam li, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Lac de Guiers Siteu, yow yaa jël avance bi. Mu nekkoon combat bu bari coow, combat boo xamante ne ñëpp dañoo wax ne Lac de Guiers moo ëpp dayoo ci làmb ci Siteu. Combat boobu ni mu taxawee?
Waaw, combat moom, ku ne ku seetaan combat bi te xam làmb, wax mu ko xamoon làmb de, wax mu ko xamoon làmb lu muy parparloo, mais ku xam làmb te seetaan combat bi, xam nga ne Lac de Guiers def na lu mu man. Siteu kay moo doon jëm défendre pour naa bañ daan. Xam nga bu ñëwee naa du ma daanu tey, kenn mën na ko fexe ba mu daanu. Diw na yaram ba yaram yëpp niin, foo jàpp moo tax ma ne Lac de Guiers du ma ko dóor ko ba mu tëdd wala nga dóor ko ba mu abandonné, waaye bu ko tax di ko tax jéem a songoon, boo soogee da lay mbas wala dara nga rëppeel, boo rëppeel ñu jox la victoire. Kon nag du ma ko ba tey xam ne ba mu xam ne doo moroomam, te du ma doon coow coow bu doon coow di wax dal ci ko Lac de Guiers heure bu ne naan damay def damay defalale. Bu doon tey loolu mu wax noonu la defoon, kon làmb ji du sa am 5 minutes. Waaye dafa ñëw, bu mu ñëwee ba Lac de Guiers simee, bu xool Lac de Guiers, xam ne Lac de Guiers moo ko man ba mën ko man. Moo tax mooy naa défendre ba génn si làmb ji.
Mais ñu gis ne Lac de Guiers dafa bëreeg Siteu daan ko, donte yóbbu na ko ardo trois fois, mais dégg nañ ci ñenn ñu bari na Lac de Guiers dafa waroon a daan Siteu, mais warul tey, warul woon gagné nii Siteu.
Nan la koy daane? Pour ku taxawul da ngay daw di ko dàq, mu ngi daw nga di ko songi, dafa erreur bu la repéré sax ñu ne jox ko victoire. Mais Lac de Guiers nit la, te aussi dafa am ñu ne si gannaaw. Lii mu bëre, man mii maa ko bëre, man maa ko sant ko bëreel nii, man maa ko sant, waaw. Maa ne ko bëreel nii parce que kii dafa diw yaram boobu neen bot, xamal ne duma ko ba mu ba abandonné wala nga dóor ko ba mu tëdd, bu def leneen dafa dumal ma ko, dumal ma ba mu xam ne doo moroomam. Comme man sax Lac de Guiers rek man xam na loolu.
Ok, mais ñu gis ni Lac de Guiers premier round bi amoon na li nga xamante ne moom mooy ngemb Siteu, ngemb bi rëcc ko. Deuxième round bi gis nañu Lac de Guiers accéléré na Siteu jàpp bi, mais gis nañ ni même.
Am na problème mooy yéen ne da ngeen bëriwul, xamu leen làmb. La problème du ñu bëree, ñu doon bëre carrière 25 ans, 30 ans, xam na nun lan mooy làmb. Parce que am na noo xam ne boo ko bëggoon forcé, ku bëriwul boo ko forcé mën na mbas nga rëppeelu wala sa doole yóbbaale la, su nga am borom poids. Boo demee boo forcé léegi mën nga dem rëppeel sa loxo mbaa nga sukk ñu jox la defet. Kon nag soo ko def li ngay def bu kii bu day ñaar muy daan fexe ba combat bi bañ àgg. Loo mag mu ñëw nag ni bëriwuma tey, kenn mënu ko bëriloo, kenn mënu ko bëriloo. Lat la moom li mu bëri, li mu def rek bu leneen nu sikk ko.
Kon d'accord nga li mu bëree?
D'accord naa si bu baax a baax, 100% laa si d'accord.
Ok, ñu gis ni ñu bari dañuy ŋàññi Lac de Guiers ci côté lambam, ci côté li nga xam te ni moom mooy public am. Lac de Guiers amul public, Lac de Guiers bu bëree du neex. Ñi ne Lac de Guiers dafa war a bàyyi combat am ak Siteu, su daanul dootul amati combat. Loolu noo koy déggee?
Loolu añaan la, waxu ko añaan la. Xam nga Yékini mi noonu fi noonu, Yékini su bu demee kenn mënu ko daan. Waxal nañ ko lu ne, wax nañu Yékini dafa dul bëri, Yékini day défendre, Yékini day nangam. Mbaa nga bu fi nekkee moom si jamonoom am 10 ans daanuwul, wax nañ ko lu ne. Nit ñoo mel noonu, nit ñi dañoo soxor. Boo daanuwul bi la mënul daan, foo ñu wutal la sikk. Du question que nag ñëpp lay sikkandoo. Ñi la contre ak ñi nga xam yaa leen man, ñoom ñoo la même mbër moo bëgg a mbër sax def na ah bëriwuma Lac de Guiers ndax du ba dëgg kii, ndax xam na Lac de Guiers rek man. Bu ko defee mu ne bëriwuma ak moom nangam ak nangam. Mais ku taxaw bëri Lac de Guiers, Lac de Guiers du ma la daan la.
Lii la, lii mooy lamb yi. Mais la léegi la problème moom mooy Siteu nu mu daan fexe, moom fexe na ba defuñu ko wëlbit gàng nii ko daane. Lac de Guiers nan la ko Modou Lo daane? Du ab ak noonu la ko daane. Ah, combat yi fi nekk yëpp, loolu ñaata combat lañ joxe victoire par kii te kii dëgg gaañ gaañ ba mënatul bëri, ñu jox ko victoire, ñu bëgg lan encore? Lu muy kañaan daal ak soxor, añaan ak soxor daal moo leen jàpp, du leneen.
Aca Père Ali, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Ndam noo ko amee neex na, mais où est les méchants? Mais ana ñu soxor ñi yow?
Xew lu xew?
Mais booy, ana ñu soxor ñi?
Lan moo?
Mais booy, Sénégal, ana ñu soxor ñi? Booy, ana ñu soxor ñi? Mais booy, lu xew? Lac de Guiers, Lac de Guiers.
Bëree nu bëree.
Lac de Guiers.
Nu bëree.
Booy.
Bëree na, daan na ko, mais ba tey wax ji day wéyale di am que ni Lac de Guiers waru woon ni mu daanee Siteu, waru ko.
Bëre ñaari nit moo koy def. Boo fermé gauche, mu daw droite, nga fermé droite, mu daw gauche. Boo jaayoo, boo rëppee trois appuis, ñu jox ko jël, parce que dafa diwu, dafa diwu. Li mu bëggoon mooy Lac de Guiers dub rëpp, ñu jox ko victoire. Lac li mu bëggoon te wax naa ko, nee naa ko balaa ngay def dara téyel ngembali. Kenn xamul lu mu ngemboo tey, mënul téye. Gaynde Siteu, il est éveillé, il a eu la chance parce que waxam moo indi li lépp. Mais nag on le félicite, di ko encourager. Bu beneen bu amee combat bu dul Géejawaay, Yàlla may ko ci ndam.
Mais ko yow, Lac de Guiers di mu bëree, amoo dara loo.
Barki Cheikh Al Khalifa, je suis très content. Je suis très très content. Et les Sénégalais, ku nekkul fenkat, ku nekkul fumier, ku nekkul hypocrite, ku nekkul naafiq, di nga xam ne ni mu bëree loolu lamb bëre ñaari nit ñoo koy def.
Les Sénégalais ont félicité Siteu.
Mais non, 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 mais il doit les féliciter. Il doit les féliciter, c'est normal. Mais yéen, vous étiez ci stade bi, mais vous avez vu combien de fois il est sorti.
Mais Siteu, il a du mérite, hein.
Il a du mérite, ça je te le dis. On l'encourage. On l'encourage. Parce que ils sont peur de Lac de Guiers. C'est lui qui a le courage de venir prendre Lac de Guiers. Mais on doit le féliciter. Mamma mia.
Mais fan la jëm Lac de Guiers?
Tapha Tine. Wax jaa ngi noonu, Tapha Tine tapet la. Tapha tapet nga, ñëwal jël booy bi.
Ni ngeen bëree ak Siteu, man ngeen.
Tapet la, bul wax nu ñu bëree ak nu ñu bëreel.
Ni ngeen bëree tey, est-ce que tey noonu mën ngeen koo indi léegi Siteu, ndax gis nañ Lac de Guiers.
Ilaha illallah.
Tey dafa ñëw jël décision.
Je te dis, ma chérie, ma chérie, fi ñu toll nii, Lac de Guiers new look moo ñëw. Et tu les as vu. Waay boy, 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 ku raw Tapha Tine, ku raw Tapha Tine bu ñëwee ñu def ko li ñu ko def. Eh, Lac de Guiers la ñu wax, boy.
Communication.
Macha Allah. Non, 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 c'est ça.
Sant nañu Yàlla bu baax.
Mais nag, je voulais kii, c'est mon frère. C'est mon frère. Lu ko laal laal ma. Lu ko laal laal ma. Demain, ça sera l'invitation et j'invite tous les journalistes. Suñu tontu suba la, bu soobee Yàlla ak Yonent bi.
Merci.
Tey, non, tey dañuy fête.
Merci. Merci.
Si c'est Ngari.
Merci.